Asalaamaaleykum. Moustapha mi am na 25 ans. Moustapha mi am na master 2 en logistique transport. Gannaaw li Yàlla tëgg ci moom, ci kattan, ci xam-xam, ci wér, Moustapha mi am na 12 heures de temps bés bu Yàlla sàkk yoo xam ne xamul lan la ci war a def pour produire de la valeur. Produire de la valeur mooy bépp yëngu bu nga xam ne dafay indi njariñ. Loolu nag aajowul ku am diplôme, aajowul ku am financement, aajowul bépp xeetu ndimbal boo xam ne mën nga ko xaar ci keneen, ndax ki nga xam ne moo la sàkk pare na ci yow, wàccoo na ak yow, ndax dëxëñ na ci yow lépp lu nga xam ne tey jii soxla nga ko, jox na la ko. Sa pas-pas ak sa dogu moo ci des.